Salaam yaay booy.
Sëñ bi, tur beeg sant bi?
Man Ziggy lañ may wax.
Ziggy.
Waaw.
Tey dañ ñëwoon pour laajte mooy maanaam ñi nga xam ne ñoom dañuy jaay seen bopp nekk ci cité mixta ak influence bi nga xam ne dina mën na ko am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk, te pourtant ñoom defuñu lu ni mel.
Waaw, cité bi moom ñu fi nekk am na ay kilifa yu fi nekk, am na ñoom tamit fi leen dëkk, yor seen i jabar, yor fi seen i doom. Cité nag am na ay appartement yu fi nekk, mais appartement yi am na yoom tamit dañ meublé, dañ koy loué. Mais loué bi tamit xam nga mag dina ñëw nga loué ko, xale tamit dina ñëw, mais xale yi ñun la plupart bëgguñu di leen di loué parce que xam nañ seen jikko quoi. Genn waaye ay xuloog ay xeex lañ fi nekk, moo tax gën ma duñ leen loué. Mais day koo xamante ni tey dañoo jël responsable jël benn appartement dugal fa ñoo xamante ni tey ki ko jox appartement bi sax ñoo ngi ko dugal moom du leen neex. Mais surtout moom bu ñu ñëwee ba xam ni ñoom fekk na fa ay xale wala leen tamit day ñëw génnee xale yooyu noonu. Mais tamit am na yenn heure yoon boo luyee nit mënoo tout le temps nga ñëw di ko contrôler. Mais ñun bu nit di seet doomam sax, ñun bu ñu ko xamee da koy seet, ñu xam kooku muy seet noonu, dañuy dem ba si appartement bi mu nekk, ñu génnee ko ni ko ndax kii la, bu ne moom la, ñu ànd ak moom mu yóbbu ko mu dem. Ñun influence bi kenn du fi ñëw di daw di làq ñu lay téye wala ak yooyu, ñun doxuñu si yooyu. Ñun dañ fiy liggéey, dañoo yor ay rak, xam nga comme ñoom seen i rak ñuy ñëwee fi leen seet, ñun ñoo leen yor ay rak, waaw.
Léegi foogoo ne image bi nga xam ne dañ koy jox cité bi mooy wàllum prostitution.
Waaw.
Bu ñu nee tamit volet, dañu naan xale yëpp cité mixta la ñuy volé.
Waaw.
Comme ñi nga xam ne ñoom ñooy ay parents, ñoom ñu yore seen doom ci cité bi.
Waaw.
Soit mu nekk doom bu góor wala doom bu jigéen. Doom bu góor mën nañu ko influencer ci affaire de volet, affaire de drogue.
Waaw.
Léegi bu dee jigéen tamit ci affaire de prostitution yi ñuy wax tamit mën nañu ko ci influencer.
Waaw.
Léegi loolu noonu pour yow lan mooy solution bi?
Waaw, xam nga nit moom àdduna moom ñaara fi nekk, baax ma fi nekk ak bon. Te nit ki tamit yaakaar naa mënoo sa doom chaque jour fu mu nekk da nga koy topp di ko contrôler. Suus ak volet yëpp c'est la même chose, mandeeg yëpp xam nga yëpp ay xeetu drogue la. Mais ku nekk ak sa intention ak li ngay def yow yaa ko xam, parce que Yàlla bu sàkkee guddi ak bëccëg sutura moo tax xale yi li ñu def sax am na mag ñu koy def. Mais maanaam dafa nekk loo xamante ni suus yooyu ñuy def noonu du xale yi imposé ñoo xam ne am na ñoo xamante ni ñoom ñoo leen koy imposé di leen ko defloo. Léegi bu ñu dem ba xale yi apte si affaire boobu noonu, léegi dootuñu ko mën a bàyyi. Bu ñu amee seen beneen xarit tamit dañ koy influencé. Te suus yooyu noonu ñuy jël noonu, xam nga yooyu tamit dara baax si loolu, amul benn sens. Ay suus ngay suus doo mën a doo di sàngoog di jaaroog di jël ay ndox bu tàng ak yooyu, xam nga yooyu daal man pour man daal amul sens. Mais nit moom boo bëggee baax yaakaar naa da ngay baax, soo bëggee bon nag doo bon. Te xale yi fii boo leen jël di leen yedd sax di leen yedd te yow sax bu yàggee seen lay mere. Am na si ñoo xam ne dañuy nekk si bi fii ay at duñ dem sax seen kër, duñ xam sax la fa xew. Am na seen mbokk yi sax dañ leen di fàtte. Rek dem boo njaare am ñu fi ñëw fi jël fi seen doom fii nii. Mais ñooñu dafa nekk ñoo xamante ni tey xëy na àndandoo moo grave, àndandoo day waale ba si doxot, àndandoo bon baaxul. Daal man ma yaakaar ne booy wut wala booy àndal da ngay ànd ak koo xam ne ku baax la, ku lay jox conseil yu baax ni la bàyyi lii defal lii. Fii ne moom cité la moom, ku ne moo fiy daje, ku ne nga fiy gis, waa Tamba ak waa Ndar ak waa Ziguinchor ñëpp ñu fi nekk. Waaw, fu nekk la nit di jógee di fi ñëw, waaw.
Léegi comme école yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi ci alentour yi, est-ce que amul des fois élèves yoo xam ne dañ fiy ñëw louer fi benn néeg wala benn appartement dem def li ñuy def ba pare doog a delluwaat école yi?
Waaw, élèves yi dañuy ñëw fi, mais élèves bu ñu ñëwee fi dañuy ñëw ndékki, dañuy ñëw fi ndékki.
Amul kenn?
Waaw, man mosuma gis man nag wax dëgg Yàlla élève boo xam ne tey dañu kii élève la mu ngi si appartement yi wala loolu, man mosuma koo gis. Waaw, man mosuma gis loolu quoi, parce que man fi laa nekk. Waaw. Lan nag ñuy dund yu bon nag affaire ay man ay suus ngay wax noonu, loolu fépp la am, fépp la am. Mais ñun maanaam ñun tey lépp loo xam ne suñu war da seen nekk, ñu xam ne lii baaxul, ñun dañ siy dox ñun te di siy wax, te ñu ñor appartement yi tamit ñun dinañ far si loolu noonu, ñun duñu ànd ak ñoom si loolu, waaw.
Yow da ngay loué wala yow da nga fi nekk ak sa njaboot?
Man dama fi nekk, man fi laay liggéey, fi laa nekk.
Fi nga nekk?
Waaw, fi laa dëkk, waaw, fi laa dëkk, waaw. Waaw, man waa Diourbel laa, waa Njaarim laa, mais fi laa nekk quoi, fi laa féetewoo.
Say doom ak ñëpp ñu ngi fi?
Waaw, non, man kese maa fi nekk. Sama papa ak sama ñoom tante ak yooyu, samay rak ñu ngi fi Yaraax tableau Feera leen dëkk, mais man sama maam laa nekkal, Diourbel la nekk.
Ok, d'accord.
Waaw.
Léegi am na yenn xale yoo xam ne ñoom am nañ ay 15 ans, 16 ans.
Waaw.
Ñoom tamit xamuñu exactement lan mooy inconvénient prostitution wala li nga xam ne mooy volet bi.
Waaw.
Ñoom tamit loolu leen di wax te ñoom ñu ngi dëkk ci cité bi.
Waaw, am nañu dëkk cité bi. Non, cité bi moom ñu fi nekk moom yaa salaam moom amuñu benn problème. Ñu fi dëkk, xale yu ndaw yi jàng ñëpp amuñu benn problème. Xam nga cité bi ñoomee problème, ñi duggee si àll bi di ñëw fii nii xamuñu, ñooñu ñoo fi indi conséquences ak yenn problème yi, mais n'est pas ñu fi dëkk. Ñu fi dëkk ñoom amuñu problème, mais ñi nga xam ne dañuy tëj seen waajur saa yi fàq daw ñëw fii, te tamit ku ñu ci gis dañ lay signaler la am. Dafa fii nii chaque jour police Parcelles dafay ñëw, police 15 dafay ñëw. Moo tax benn instant booy duñu fi mën a toog comme bu njëkk ni ñu fi meloon sax meltuñu ko fex léegi. Wàññi waa leen genn waa gi léegi xale yëpp léegi ñu ngi ngor léegi. Léegi xale yi léegi maanaam Carrière bi lañ jël, carrière bi. Carrière bi nag, bu ma ko waxee, am na ñoo xam ne xam nañ ko.
Carrière bi mooy fan?
Waaw, non, carrière bi xale yi moom lañ xewal léegi.
Carrière bi mooy
Xam nga gars yi dañu doon wax ay waxu suus, mais suus bi booy dañ ko jël teg ko fële.
Ah, léegi dafa am beneen drogue bu tudd
Waaw, carrière bi ñoom xam nañ moo la waxee carrière bi. Ah, mais kooku ñoo ko xam, kooku maanaam dafa nekk loo xamante ni maanaam tey ba doon milliardaire sax, boo si nekkee da ngay daanu, da ngay daanu. Waaw, da ngay daanu parce que tey mën nga see xëy benn guddi, mën nga see frais 800 000 te du la doy, te doo si doyal.
Ci carrière
Waaw, si carrière boobu noonu, loolu la gars yi naan xeer.
Xeer.
Genre donju xorom lay doon. Waaw, ñoom dañ lay doon ko dafay weex daal.
Ban ci boobu carrière bi?
Waaw, carrière bi, waaw, comme genre xeer daal, comme kii lay doon, xorom. Am na si ñoom dañ leen di nax sax, di leen ko jox ay suukar, dagg comme genre dagg suukar yooyu ñu jox leen ko, ñu foog ni moom la. Am na si ñoo xamante ni tamit dañuy ñëw, commencement bi duñ comprendre, duñu xam, mais si biir xam bi, si bu ñu demee ba si biir nañu ba xam affaire bi den du pour nga naan leen sax du yomb. Waaw, mais am na si ñoom gis naa ay mag yoo xamante ni si bëri ñoo xamante ni loolu moo leen daaneel. Waaw, te dañoo yoroon lu ne, yor ay biens yu baax. Dafa nekk loo xamante ni maanaam ku si yëpp ku si dugg rek, wala nga am mbokk bu siy dugg wala rak bu siy dugg, boobu nga teel a téye, xam ne moom day sànku ji, parce que dina da ngay jëkk ba si yàgg mel ni ku futti, da ngay jeex tàkk. Waaw, da ngay jeex, baaxul daal. Waaw, man ma gis ñu ko def ñëpp, ñi ma xam ñu ko def ñëpp, instant yii nii toog, maanaam dañuy leb, yow dem ba da lay sàcc loo sax, parce que di nga ko bëgg. Waaw, da ngay bëgg sax doo ko am tey. Waaw.
Léegi boobu nag, effet bu muy am ak volet bi, ban moo gën a grave?
Non, kooku maanaam tey su ma la doon expliqué tey, dama naan la sax volet moo ko dàq, parce que volet dem naa mun naa boo si jëlee benn wala ñaar da ngay arrêté, te léegi mën naa guddi gi mën nga si jaay 800 000 te doo si doyal. Kon kooku moo gën a grave volet.
D'accord.
Waaw.
Ok, merci beaucoup sëñ bi.
Waaw.